Rey ay rappeur moom jik eh. Du quart de fit sadik si bit eh. Amuñu temps play shit eh. Jaxase sa mind marine sa gàngoor eh. Te yaa fi ne woon yaa ñu mën te si vibe nga toog eh. Bandi woo fiis xeex bi ngay daw taxaw di saw eh. Munoo ñu raw yaakaar bu tas élève bu niir eh. Xam-xam du siw maanaam fëgg fils de pute eh. Gën la faras dàq la bret te dëkkuñu grec eh. Ñool nga teeg te jël sa beek munoo ñu ferek eh. Ok ba zone bi man la boy bu soof bi maan bu set waaw kay c'est ça comme ça eh. Bis rey ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Rey ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Rey ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Rey ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Boy mbalit nga fii cadre de vie mérito diis tendance nga miin yàgg nga fii kodal ba siit jikko ju bon tàdd nga biif du ma taay si dilenkit ma seen baay waaw kay masa waay mental ngay jaay fi doo fi jaar bye bye duñu fake I know we don't tranquille may ma mil fat fat ma wala ndel jox la peel thank you pantalon nga laal panter ngay daw bandi nga woon xalaat bu diis boy mérito lii gën la fres dàq la brek te dëkkuñu grec ey ñool nga teg te jël sa bayek mënoo ñu frek ah. Ok ba zone bi ma la boy bu soof bi maan bu set waaw kay c'est ça comme ça bis rey ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Rey ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Rey ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Rey ay rappeur moo ma jig du cadre de fit eh. Bu dugg si ñun pour baay bu dugg si ñun nga naan bu dugg si ñun waaw baay nga naan bu dugg si ñun pour lan ray ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Ray ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Ray ay rappeur moo ma jig du cadre de fit dama sadik eh. Ray ay rappeur moo ma jig du cadre de fit nga naan